Revue de presse. Yëglekaay yi ci i rajo.
Ala mu ab doxub ñaxtu kenn du ko amal ci réewum Sénégal, mu nekk tere bu njëkk ci nguurug président Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour loole la daal di xëyee tey, xam le ne tamit nguur yi daal daanaka nit ñi rek ñooy soppeeku, waaye la woon fa woon moom dara du ci daal di woon neeku. Ak collectif ko Aar Sunu Gaal yi joxante woon dig daje ca terrain ak pes ca Parcelles Assainies, loole nañu ko daal di mujj fomm ndax préfet daal na koy gàntal ak ab dogalam. Mu teg ni aw lay sukkandiku ci tamit mooy ne dañuy ragal loole daal di salfaañe noflaayuk askan wi, andi fi tamit ay jafe-jafe, bu ko defee ay nit yoo xamante ni seeni pexe baaxul daal di leen di rax. Jàkk ñi dem Bayt Laayil Aram ca Màkkatal Mukarrama ngir matal fa seen ponk ci wàllug islam. Aj Màkk gi moom taxana suufa ba noppi. Les Échos yéeni kay xëy tey jile di fàttaliwaat premier ministre Ousmane Sonko la woon ay dige jaayante woon ko jëm rek ci wàllug aj Màkk gi, ne lépp kon dina daal di jaar ci yoon ak ay dogal ak i matuwaay yu ko war a gunge. Loolee nag yéeni kay gi Les Échos ne baadu dafa jaare daal di naax saay, ndax jamono jile ñi àddu ngeen di teewlu lu toll ci 250 ci ay ujaaj ñi ngi daal di tàgga témbe ci réewum Sénégal, mënuguñoo dem ca Màkkatal Mukarrama ngir rek amal fa li nga xamante ni moo di seenu ko aj. Mu doon it mbir moo xamante ni lee coow daal na ci jipp, ndax lu dem daal di dellu si ci diggante ab werante ak teesante. Les Échos yi ni kay ni coow li lépp nag daal nañ koy xapp Air Sénégal doon ko ruk roplaan gi, ne nag moom moo waral tardement bi ak roplaan bi nga xamante ni moom lañ fetali woon ujaaj yooyu li ba tey teer seegul. Journal bi yokk ci ne ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ujaaj yi seen pëlim dem ci 254, jamono jile ñi ngi leen dëkkal ci ay barabu noppalukaay fii ci Ndakaaru, bu ñu sukkandikoo ci L'info yi ni kay. Journal bi di xamle ne waa délégation générale pèlerinage nag ñoom raxas nañ ba set ci wax ji, ne nag ñoom seen yoon nekku ci tey ëllëg waxi noppi nañ leen ci seppi. Tolluwaayu ko yoon ci réewum Sénégal baadu mooy xoñoñal ay taskatu xibaar, gàllankoor leen ci seen wàllu ko liggéey ak woolu gu ñu defoon jëmale ci ay directeur de publication bu La Tribune ak Le Quotidien. Yéenekaay gi di Source A ne ay waxtu jot nañ kaa def ca section de recherche ngir rek seenu ko déglu. Source A ne xel nag mën na caa dal, ndax buntu ba ñu duggee woon bu gën a yaatu la ñu daal di génnee ñoom naataango yooyu le ak bàyyi gi ñu leen bàyyi feexal leen ñi ñibbi ci seen bokki bopp. Amul nag lenn loo xamante ni taqal nañ leen ko baa ñu wax leen ko ni lu ajam ngooñ. Yéenekaay gi ne kii di maître El Hadji Diouf nag, kenn ci avocat yi Pape Moussa Traoré ak Mohamed Gueye ci L'Observateur dal nañ ko ci fekk ne li jubluwuñ ci lu dul xoqatal ay taskatu xibaar ci réewum Sénégal ba duñu def seen liggéey kem na mu waree. Sénégal moom set moo ko yitteel jamono jilee ci njombaxtalu ko nguur ga ak président Bassirou Diomaye Faye mi jëlëb décret xaatim ko tey jile ci samedi ji, mooy bëccëg gi nga xamante ne woo nañu askan wi yëpp ñu daal di wàcc ci mbedd mi nag ngir rek bu benn bant ba mbuus di taxawaaluti ci mbedd mi bëccëgu ko set setal, set setal bi ci kaw setal nam réew. Xew-xew moo koy màndargaal ngir jëmmal loolee ci banlieue bu Ndakaaru ci Caaroy. Yéenekaay gi di Source A ne lépp lu ay matuwaay président de la République Bassirou Diomaye Faye teg na ko, bokk na ci nag 5000 ci ay ndaw yu ñu fas yéene taxawal ak 300 jumtuwaay dooni moto ak lépp loo xamante ni mën naa tuuri mbalit. Wàllum politique ngir rek daal di koy waxtaane, ñi ngi tàbbi ci tupp PDS. Ay dunqam nag mi ngi ruus jamono jile ak ponkal mu fa daal di bàbbeeko, du kenn ku dul soxna Woré Sarr. Moom nag nee na dara warulu ko lu dul ki nga xamante ni moo di doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Wade. Lu yàqu ci parti bi mooma cadre Parti démocratique sénégalais ñoom itamit ñi ngi bàbbeeku ngir wan parti bi gannaaw. Le Quotidien yi ni kay ni wàllum politique buñ ci daal di descendé mi ngi gën di leer, tàqaliko Macky Sall ak Amadou Ba la koy firndeel. Bokk na ci nemmeeku bi nga xamante ne man ko doon amale ci diwaanu Kolda te kii di Amadou Ba dañ ko fa zappé.